Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di am mbégte tey di leen nuyoowee fii ci Kajoor. Waaye nag ñu ngi ci waañu Mbuubeen, loolu moo waral dañuy nuyu ki nga xam ne mooy Soxna Fama. Su ko defee lat moom dina wax tey mbégte mi mu am ak tey waañ bi naka la demee ak berne yeeg gan yi. Soxna Fama, ziar nañu leen. Comme ni ñu koy waxee rek saa su ne, wax naa ko, nee naa bu ñu ne gàmmu lat berne yi da cee am solo. Ñu nekk la ci waañu Mbuubeen, fekk nañu fi xéewal yi, macha Allah, ñu koy séddale. Ñu bàyyi la rek nga wax tey mbégte mi nga am ak waañ week ak yi ci yaaju.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen waa Thiénaba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ngi fii ci Thiénaba Kajoor ci gàmmu sëñ Madika Seck bi. Borom yàlla ne ku wax sëñ Madika wax waa Mbuubeen, loolu yàgg na. Mais ñu ngi nuyoo di am mbégte bu baax ci yéen waa réseau bi. Waa di sant yàlla nag. Tey waañ mi gis nga nii la tëddee. Suñu kilifa yaa ngi fee ca néeg ba, bàyyee xale yeeg fii ci waañ bi, parce que nee nañ doy nañ leen ci lépp, ñoom ñu ngi fee ci biir. Waa dañuy sant nag di gërëm waa waañ bi. Gis nga leen ni hôtesse yi ñoo jiitu si togg añ yi. Bu ko defee ñun dañuy ñëw daal di ñëw rek dal ci reer bi na le fi ne teg nañ suñuy ginaar nag ba koy defar yëpp nii. Mais nag dañuy sant yàlla di am ñunu gërëm nag ci kii bi, ndaxte dalu Mbuubeen dafa am ñoo xam ne dañ ko jël lool féet ndayale leen ko seen bopp, bàyyile ko seen bopp. Bu gàmm gi jotee amatuñu fenn soxla, amatuñu fenn soxla lu dul na dal bi baax, na gàmm gi neex, bu dara manqué, na berne yu doy. Waaw, dama ciy jiital nag Serigne Gora Mbeng, Serigne Gora Mbeng ca Italie ak Serigne Mass Mbeng ca Italie. Dañ leen ci gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, di leen wax ne leen suñu kontaante mën nañoo wax fi ñu commencé, mais mënuñoo wax fu mu yem, ndaxte bala ma leen di woo bu gàmm gi jub see, ñoom ñoo may njëkk a woo bu dara manqué fu ngeen toll ci gàmm gi. Ca mënoon nañoo xaar ñu woo leen, mais defuñu ko. Di leen gërëm bu baax, di leen wax Thiénaba Kajoor xam nañ ko te ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax, di leen ci sant lool nag, amuñu seen fay. Di sant ñëpp ci jàpp ñëpp, ñoom sëñ Madika mu Faatu Ngom, ñoom sama caamiñ Serigne Daouda Seck, ñoom Rokhaya ma ca Italie, sama rak ak jëkkëram. Ah, di sant ñëpp daal, dañoo konte waa waañ bi, suñu xale yu góor yi ñëpp ay takkaayu, gis nga leen nii, bëgguñu dara manqué. Ñoom Amar Kayre ñu ngi ci kaw, Amar Kayre Mali, ñoom Pape Modou, Pape Cheikh Alxuraan, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaw. Ñëpp daal ñëw nañ te Mbuubeen moom kenn desul tey moom, ku dem Thiénaba Seck, Mbuubeen moom kenn desul, wax dëgg yàlla. Mais nag dañuy gërëm nag suñu waajur yi ci biir, muy Papa Amadou Mbuub, Papa Amadou Mbuub, Baye Ibra Penda. Tey la Moussa Tardé Kajoor ca yaram ma moo ko ko mayul. Balaa déwén yàlla na yàlla def mu wér ba nu ànd koog ñoom fii. Ñoom Pape Ibra ngi fii, ñoom Pape Talla, ñoom xonn, kenn desul daal. Vraiment dañoo kontaan, ku lim da ngay dese. Ñu jiital nag Nogoy Ñing mii moo ñu daan jiite ak Soxna Jale, mais tey Soxna Jale ñu koy ñaanal wér. Tey Nogoy Ñing rek moo ñu jiite ci mag ñu jigéen ñi ak Soxna Maane Mbuub. Ñu ngi am mbégte bu baax nag, waaw.
Jërëjëf Soxna Fama.
Di nuyu suñu mbokk yëpp, di ziare ñëpp, di leen sant yéen tamit. At mu jot ngeen defal ñu nii, macha Allah. Maa ngi nuyu Baye Assane Seck ak chef de village ak ñi si topp ñëpp. Wax dëgg yàlla moom damaa kontaan moom, dëgg yàlla, ndax fii bañ fi dalee ñëw xale yu tuuti lañ, ñu nuy uuf di ñu indi ba yàlla dogal tey ñuy ànd ak suñu njaboot di fi ñëw, te gisaguñ fi nag dara lu ñaaw wala lu ñu naqari. Lu ñu neex rek lañ fi gis chaque jour bu ñëwee fekk fi lu kawe suñu njort, wax dëgg yàlla.
Yéen a ngi ci pante añ gi, daa mel ni reer gi moo des, te daa mel ni gis nañu fi ginaar yeeg yooyu noonu yëpp baween yooyu.
Macha Allah nag, dara jeexu fi, wóor na yàlla. Ñun démb lañ ñëw ci suba, oto lañ def ñoo andi xanaa ndugg yi, lu ñu war a togg rek ñun ñoo ko jënd àndaale ko, ñun ñaar ñi ak man, Bintu ak Nogoy ak man. Boobu ba léegi démb ba tey ci togg ak yàq lañ nekk, ku ñëw lekk, te at mu jot noonu lañ koy defee. Yàlla nañu dem nag ñun ba suñuy doom aw ñu, ndax suñuy yaay la woon ñu aw leen, ñun yàlla nañu suñuy doom aw. Kajoor gi macha Allah, yàlla nañu yàlla lafa cat nag te may ñu jàmm.
Sunu parents yi ñoo jàpp ba gàmm gi dem. Gàmm léegi Papa Gora Mbeng, yàlla ko yàlla guddal fanam, yàlla may ko li mu bëgg.
Wallahi jàpp na ci gàmm gi trop trop, bëggu sax wax turam. Billaahi, di ñaanal sama papa, yal na ko Yàlla wér ba mën a gàmm si waat. Pa Amadou ak pa yëpp, papa xon nag, ñoom ñëpp ñoo neexal gàmm gi daal.
Maanaam gàmm gi ñun suñu xale yi ci kaw ñooy tax duñ ko yëg. Wax dëgg Yàlla, ku nekk danga ciy def sa yéene, Yàlla xam na ko. Mooy waral démb la ñuy jël oto, tey ñaari oto ñëw, ñaari dal lañ yor fi mu ne, ndax xajatuñ fii. Am nañ fii kër ci ginnaaw, fi la xale yu góor yi nekk. Ñun nag ñi nga xam ne fii lañ commencé woon ba tey ñoo ngi fi di togg di yóbbu, macha Allah. Suñu parents yi nag ñëpp, sama maam yi sax laay wax, maa Amadou Mbuub, Baye Talla Thiané, maa Ibra, ba ci Ibra Seck ren rek la manqué. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Mat nañ ñu maam, mat nañ ñu papa, mat nañ ñu parent, macha Allah. Ndaxte mu ñooñu woon yoon wi daal ba dañuy ñëw rek ñun jàll, kenn duñu jàngal fi mu ne. Dañoo topp rek si seeni tànk boobu ba léegi. Yàlla na suñuy doom ñëw nangu ko, macha Allah.
Ru Thiénaba TV, ginnaaw bi ñu jógee waañu Mbuubeen la te fekk fa soxna Fama ak soxna Awa ñu nekk la te ci berne yeeg teral gan yi, macha Allah. Ñu ngi fii rat ci dalu suñu maam, macha Allah, soxna Fatou Kayre. Dañu koy nuyu rek jox ko wàccuwaayam, mu wax tey rek mbégte mi mu am bi bis bi ñëwee muy gàmmu suñu maam Sëriñ Madické borom Yàlla nee na. Maam booy, ziar nañu la Kayre.
Waaw, noo ngi leen nungu siyaar bi.
Jërëjëf sa wàccuwaay, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi lay seetaan.
Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, sant ñu ñaari waajur, di sant nag mboolem kullutu sekkeen dati Amari Ndaak. Maa ngi lay sant ndax nag ñëpp a ma jox cër, ñëpp laa jubal, amu ci noonu. Kenn ku nekk mën naa la ci yow loo xamante ni ko sant mu sekk mënu ko def ci yow. Kon ci sant yëpp laay sant. Di sant nag Sëriñ Madické fa mu tëdd moo di góor, Yàlla Yàlla dekk ko ci àjjana ñu gën a koy. Kenn rek la woon, bañ naa ko ma ne ko li ma la jur laa la yemaleel, mu wàññi ko ne may bëgg naa la ndax tudde naa la doom, saa yu ma ñëwee xëy naa la woo. Kon sëñ Jikkaan bëgg na ma, bëgg na ma, wóolu woon na ma, wóolu woon naa ko, doole woon naa ko, jox naa ko sama kurus, te loolu dara du ko dindi. Ndax defe naa ba mu génn àddina sama kurus gi dama ko jël jox ko sëñ Papa Seck mi, te sama waajur muy sëñ soxna Aminta Si la yëkk yaay sa ñaana yu bari dal ma ci doon may doole nde suba te arrêté woon dama day toog. Waaye soxna Aminta dafa bëgg sëriñ Madické mag doom Alsaan ñaan ak njaboot sëñ Ibrahima gépp dañ ko bëgg ak njaboot sëñ Alfa. Moom maa ngi koy sant di ko ñaanal si la fee mu toog, Yàlla fa toogaat nag 40 at, 40 at. Kon yow ma taal di ma fay, sama am bu toogaatee foofu 40 at di ma fay. Waaw, dégg nga. Di sant nag itam njaboot sëriñ Madické gi, ay soxnaam, soxna Xadi booy sama yaay turandoo, soxna Xadi Faal, soxna sant soxna Sala ma dem, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Sant nag sama doom ju góor ji sëriñ Papa Seck Mourtala, fu ma sëriñ Madické tegoon teg na ma fa. Daaw ma def sëriñ Madické dindi ko, daaw wax sëriñ Madické weddi ko, daaw ma ko jox mu dingat, daaw ma ko jox muy suur naa lépp. Sëriñ Papa Seck def na ma lu ko raw. Kon maa ngi ko sant, maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal moom toogaayam bii mu toog ak rakam uuf ko, yal na yàgg, yal na ko fi def 100 kenn fekk ci ba tes rek ko. Ñoo ngi koy gërëm. Di sant sama waa Mbuur ñi, di sama lawbe la, di sama géwél la, fu ma ànd jëm ànd ak moom, dégg nga. Kee sama surtout Awa Jaay, kii moom du ma leen ko jàngal, soxna kay Jobe Kay mooy sama caatu yaay, sama rakk la. Kon kooku miin ngeen ko. Waaw, ñak sant rek ak ñi daanaka mooy sama goro nga lay toog ak rakkam soxna Faat Jóob Mbeng mi ngi di toog, soxna Njóoba ngay jar, soxna Alfa Thiaw doom sëñ Moussa Gadiaga bu jëngiraay mi ngi di toog, Papa Ndoye ngi toog, yaayam ki ma sëriñ ma di ko tudde turandoo yaay moo ci topp, am yàdd moo gën a àddina bu yàggul, ñu ñëpp fi ni moo la mbaaji. Kon Pape, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, dina ñaan yow nga sut say jaw fan te dese barke ba nag. Ne la wóor na nag kooke dem na, sama xarit la, sama doomi ndey, sama soppe moo ko jur moom mii. Kon noonu gërëm Papa Seck, di sëñ Papa, di gërëm rakkam, di ñaanal di doom bi sëriñ Madické yëpp, di mayalaat nag sama turandoo fa soxna Faat Kayre, Yàlla jubale ko góoram kër te borom kër ñëw ak jàmm, te Yàlla jox ko yi njaboot te fekk te rek. Di nuyu sëñ Alsaan ñaan, di nuyu sëñ Xalifa Seck, di nuyu sëñ Asan xalif général, wàññi ko waat sama péetam bopp si Taïf Seck, doom xalif général, sama lépp la, sama péete la, sama xarit la, sama lépp la. Ko ñaan, di ñaan maa jooja, di ñaan ñëpp daal. Comme daal ngeen laal fenn na yemale ko foofu, waaw.
Macha Allah, soxna Fatou Kayre, comme ni mu ko waxee suñu maam, gàmmu gi am na fu mu ko teg, ndax bu ñu gisee dal bi ak bernde yeeg yi ci topp yëpp dara manqué wul. Kon ñu ngi ñaan rek Yàlla nañ la fi yàgg fekk di la ziar.
Ànd ak wér, di ko ñaanal suñu xalifa général Baye Ousmane Seck, Baye Assane Seck, yal na Yàlla defal ko gudd fan gu ànd ak wér, defal ko wàccee kenn ñëpp. Maa ngi leen koy ñaanal, di ñaanal soxna Fatou Kayre mi Nga xam ne Yàlla da koo booleeg Sëriñ Madické, di ñaanal Sëriñ Madické Seck borom Yàlla ne Yàlla na xippee àjjana ak soxna Sala Mbuub. Di ñaanal Sëriñ Pape Seck ak i rakkam, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal leen gudd fan gu ànd ak wér. Di ñaan lii Yàlla na yàgg. Gàmmu Thiénaba Kajoor moom sëñ Alpha ko defoon, sëñ Madické daa ko àggale, kon ca kaw ca kanam rek la jëm. Maa ngi ñaanal nag sëti maa Amari Ngoone Laag yëpp, yal na Yàlla defal leen gudd fan gu ànd ak wér. Soxna Xadi Booy maa ngi koy bëggee di ko ñaanal, di ñaanal soxna Xadi Faal, yal na Yàlla dolli seen jàmm. Maa ngi leen di bëggee, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñaanal njabootu sëñ Ibrahima Seck, di ñaanal soxna Faat Kéré, maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di leen ko boole ñoom ñëpp. Di kontaan ci njabootu maam Amari Ndaa gépp, njabootu maam Ibra Penda, njabootu maam Talla Seck, njabootu maam Madické Seck. Waa Thiénaba ñëpp laa bëgg, fa laa juddoo, fa laa yaroo, oma fa kenn xaar ma Yàlla. Ma di leen sant, di leen bége, di ñaan nag réseau bi Yàlla na ko Yàlla jëmee kaw ca kaw ca kanam rek. Talla Sarr réseau bi Yàlla na ko Yàlla barkeel bañ di ko dégg mu doon télé international bu ñëpp di dégg. Mami yàlla na Yàlla boole leen jàmm, Talla nga sax ñaamee ñoom ñëpp maa ngi leen di boole jàmm. Di ñaanal njabootu sëriñ Madické Seck, bàyyiwuma kenn. Sëñ Alpha mënuma lim ku lim joom, waaye ñoom ñëpp laa ñaanal sëñ Seexu ñoom. Maa ngi ñaanal ñëpp, yàlla na Yàlla boole nu jàmm ñun ñëpp. Bëggee waa Thiénaba Seck gépp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Kayre, macha Allah, kàddu yi am na solo.
Ndax daan faatu ñoo ngi moom kër sëñ Ousmane Seck, ñoo ngi moom Thiénaba Kajoor, ñoo ngi moom Thiénaba Bawol. Fu muy dem ñun la bëgg a àndal. Alxames ba léegi lañ fi ñëw, ba àjjuma ba samedi, mu ñuy togg di yekk. Daan faatu bëggu nu sagal nu. Daan faatu mii dafa bëgg waa kër Thiénaba. Man nag waa kër Thiénaba laa ba jeex, ndax ku sa doom sëñ Ousmane Seck, ku sa doom sëñ Ibrahima Seck, kon xam nga ne waa Thiénaba laa. Maam Talla mi sama borom kër wàññeeku na, waaye maam Talla Seck lañ ko tudde. Ma di ko ñaanal Yàlla, yal na dekkee ci àjjana. Maa ngi ñaan axlu cekkeen yëpp nag, ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma sagal, yal na Yàlla guddal seenu fan.
Asalaamaaleykum. Yéen dañ leen di ñaanal Yàlla, bala ñoo ñaanal kenn yéen dañuy jëkk a ñaanal, ndax yéen lañ fiy dajal ngeen di ànd ak ñun ci jàmm ak salaam. Di ñaanal nag sunu jawrin bii toog, sunu xalifa bii di sunu jawrin, baax lool, bëggunu indi nu nag ci dëkk buy sell bu neex bii nga xamante ne bii mënoon na ne lawbe bii duma ko yóbbu, waaye damaa indi ci jàmm ak salaam, ma fekk fi sëñ bi, yal na dekkee àjjana. Mu baax lool ci ñun. Ah, ba mu demet occ fi doomam ji, doomam ji fu mu jaaroon rek fa lay jaaraat. Kon nag yal na ko Yàlla yokk ba yokk ba mu yëg ko ak mboole mu jullit. Nun nag nu ngi ñaanal ñëpp, waaye soxna Fatou mi yal na yokk ba yëg ko, ndaxte bëgg nanu, ay rakkam bëggunu, ay bokkam bëggunu, ñëpp bëggunu. Kon nag yal na Yàlla dolli jàmm. Man nag mënuma wax ci lu demee nii, waaye nag lii dinaa ko ci sànni. Yow nag ñoo ngi lay ñaanal, di la ñaanal bu baax nag, di ñaanal nag sunu jëwriñ bii nelaw bërki démb, doon borom néeg bii tey. Tubaar fa kàlla mënuma jàkkaarloog njabootam gi sax, ndax ma jàkkaarloog ñoom sama xol fees. Waaye nag yal na Yàlla dolli leeram, yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko Yàlla xare àjjana. Nuy ñaan rek yéen ñii, yal na leen Yàlla dolli jàmm. Fu ngeen bëgg a yegg yal na leen fa Yàlla yeggale. Lu ngeen mënoon yal na ngeen mën déwén lu ko ëpp. Yal na leen Yàlla dolli seeni xéewal, yokk seen man, wéral seeni cër. Jërë ngeen jëf.
Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ginnaaw bi ñu jógee rek ci dalu soxna Fatou Kairé, jógee ca dal baak mu won ñu bernde yaak gan ya, macha Allah, mu am mbégte lool ci teewee gàmmu Kajoor. Dañuy ñëw lat wax leen ni ñu ngi fii ci dalu suñu maam Serigne Ibrahima Mboup, macha Allah. Ndax xam ngeen ne nag bu ñu ne Kajoor, waa Mbuubeen dañu ci am wàllu am solo, ndax it du ñu ne Mbuubeen te duñu ne Kajoor. Loolu mag ñu dañ ciy wax lu bari saa su ne, waaye bu ñu joxee rek suñu papa di tonton Makura, moom dinañ ci indil ay leeral yu am solo. Sëñ Makura, ziar nañu la, ñu ngi fii lat ci sa dalu wayjur muy Serigne Ibrahima Mboup, macha Allah. Nga wax ñu rek tey mbégte mi nga am, ndax njabootu Mbuubeen kenn desul, macha Allah.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ma Amary Ndack Seck, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag di jukki ci njabootu maam Ahmadou Ndack Seck, Sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na, ndax moo doon wóorlare suñu wayjur Alaaji Ibrahima Mboup. Ñu yàgg ànd lool, doon ay xarit, di ànd di dundal diine ji ba ñun njaboot gi ñu màgg. Ñuy ànd di ñëw di gàmmu si, sam papa di ñëw di ànd ak njaboot gi di gàmmu si Thiénaba Kajoor.
Ba 2014 mu wàcc liggéey, rawantewul ak sëriñ Madické, bàyyi ñu fi ñun njaboot gi ñuy ñëw di gàmmu si. Fii bu ma fi ñëwee mbégte laay am ak bànneex, ndax damay yëg yu bare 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 bare, ndax ku ne xam na cofeelu Baye Ibrahima ci kër gii. Fii kër sëñ Madické la, mais li lay waral ne la war ne la sëñ Madické ak Baye Ibrahima benn lañu rek. Lim ne woon Ibrahima sans poche laa ko def, dëgg la. Ci kër sëriñ Madické Seck la sëriñ Madické ne sama baay tabaxal, mu tabax fi ñaari néeg yi, muy dal bi nga xam ne saa bu ñu ñëwee Kajoor ñun ci fi la ñuy dal.
Muy cosaan, dama koy wax saa su ne, nee naa Thiénaba ñoom li ñu xam mooy kóllëre, te lii kóllëre la, macha Allah, ndax seen waajur bi mu fi bàyyeekoo, bu leen neexoon lat bu gàmm gi jotee lat ngeen xaw cee deltu ginnaaw, waaye duñ gis ni yokkute la saa su ne, ndax gàmm yi wees yëpp dañuy gis waa Mbuubeen dañ ciy am doxalin bu am solo. Dama koy wax saa su ne, bu ñu ne Mbuubeen ni Kajoor, loolu loo xamee la lu yàgg la, histoire bind na ko.
Waaw, lii boo nee kóllëre dëgg la, maa Amary Ndack moo sanc Thiénaba, mais maam Momar Talla Seck moo jëlee suñu maam Kër May sa Njaak indi ko, jox ko li gën muy tagg Seyduna Mohamed. Maam Ngusaan maa jooja meññ Alaaji Makura, Alaaji Malick, Alaaji Ibrahima, Alaaji Ousseynou, ñuy ñeent ñoo xam ne ku ci ne tàggkat yonent bi nga, waaye ku ci ne ziyaar ji nga yontu Yàlla Mohamed, nekk ci wetu seexu Thiénaba mu fi musa ne di tagg yonent bi, muy wàcc ba ci njaboot gi tey jii. Kóllëre la, ndax maam Momar Talla Seck taxaw na digg Thiénaba daan ne yontu Yàlla Mohamed am naam Xasaan, man am naam Ngusaan, bu yomal xiyaamee lu yonent bi day defal Xasaan ma dëgg ci barkeem defal ko Ngusaan ak waa këram. Loolu mooy law di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba ci njaboot gi. Waaw, ma kontaan lool lool nag, ndax njaboot gépp ñi ngi topp ci sama ginnaaw. Sam papa ba muy dem diis na, metti na, mu bàyyi ñu fi, mais fi mu toll nii ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seyduna Mohamed, ndax njaboot gépp góor ak jigéen damay bañ a lim, ànd nañu topp ci sama ginnaaw di wéy ci samay ndigal. Gàmmu gi li ngay gis nii lépp a fi am, te du 20 buñ may laaj, ñoom ñooy dox lépp. Wuli mooy jiitu ànd ak Xali Njaay ak Ndey Kumba, ñu doxal lépp. Man daal damay ñëw rek ñu ne ma lépp a ngi nii. Ma leen di ñaanal nag góor ak jigéen, mag ak ndaw, Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa wax ne njaboot gi gàmmu Kajoor gi niñ ko fonke sax, am na yu bari yuy xew kër ga, njaboot gi fonkewuñ ko noonu. Te loolu li ko waral mooy suñu wayjur, ndax dafa amoon cofeel ci sëriñ Madické. Sëriñ Madické jàpp ko lool, yemalewu ko ak kenn. Waaye sëñ Pape Mourtada it feddali na loolu, ndax fu mu toll duus yi sëñ Mourtada moo ko fi tabax. Ñaari néeg yi ñoo fi newoon. Daaw la ñu gàmmu si rek ñëw fekk sëñ Mourtada mu taxaw tabax ci ñaari duus. Xam nga ne ab dal dafa war a am duus, xelam moo xalaat lool, te xelam mi ngi ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñoo ngi ñaan daal sëñ Pape Mourtada, yàlla na Yàlla guddal ay fanam te oyofal ko yan bi ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ba bàyyi te santuma Thiénaba TV. Lu tax fii gàmmu gi lu muy rëy rëy ak nu muy neex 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 neex, bu Thiénaba TV ñëwul woon di ko jël, bu ñu ñibbee Thiénaba du ñu seetaan gàmmu gi. Kon dañu war a ñaanal Thiénaba TV, Alpha Sarr, Serigne Ndiame, sëñ Talla Niass, Soxna Mami, Talla Sarr ak groupe bi yëpp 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 yëpp. Yàlla may leen jàmm, may leen xéewal, may leen sutura, seen télé bi dem ba nekk télévision internationale ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant nag suñu doomi bàyyi, ndax Pam Mboup ànd na ak ñoom Mouhamad Coro, Paate Ndiaye, ñoom kër papa Baye Ousseynou daal ak kër Baye Ibrahima ak kër Baye Makoura ak Baye Malick, kër Baye Malick, ñëpp dañoo ànd rek ñëw gàmmu si, ndax Baye Alaaji Ibrahima Mboup. Pam Mboup a ngi ci tànt bi, nekkoon fii nga koy fekk, waaye am sa mbuuba ngi nii toog ci sama wet, Abdou ngi nii, Assane Fall nga na leen di borom këru wali, bàyyul kenn kër ga. Ñetti soxnaam la indi, taman sama benn soxna ñëwul, moo tax ma ne ko tey moom danga may abal kenn rek bañ gàmm ba pare.
Ndeysaan, loolu day dëggal li may wax rek ci Thiénaba, teranga nañu xam, terle kese nañu xam. Dañuy dem ci soxna Wali Matala, su ko defee moom mu wax ñu waañ wi yi ci am ak bernde yeeg yooyu. Waxee sànq rek, ñu ngi ci dalu suñu maam Serigne Ibrahima Mboup. Ginnaaw bi ñu jógee la ci Makura, mu fàttali ñu kóllëre bi nga xam ne ki nga xam ne mooy El Hadji Ibrahima Mboup amee woon na ko ak suñu maam Serigne Madické Seck mi waral gàmmu gi, mu doon lu am solo. Saa su ne dama koy wax, maa ngi kóllëre rek nañu xam ak teranga. Ñu ngi toggal ak ki nga xam ne moo jiite waañ bi, muy soxna Walimata Mboup. Macha Allah, ñu gis mu ne ci berne yeeg ci bante yeeg teranga yi. Ziar nañu la, yaay boy.
Waaw, maa ngi leen di dolli ziar bu baax a baax a baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Comme ni ma ko waxee, ñu ngi la fekk ci waañ wi, nga ne ci berne yi.
Waaw, ñu sant Yàlla rek di julli ci Yonent bi, Di sant waajur yi, di sant sunu baay, Baay Ibrahima Mbuub, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na sedd guy. Waaye di ñaanal Baay Assane Seck, sunu xalifa général, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal waa Thiénaba, Bawol gën a jógee ñëpp nag, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Waaye di ñëw ni ñu ñëw nag ci dëkk bi nga xam ni bu ñu fi ñëwee dañuy am yëg-yëg. Dëkk bi nga xam ne sunu baay, Baay Ibrahima Mbuub, bi mu fiy ñëw du ñu indaale booba ay tuut tànk lañu. Ba Yàlla def na bi mu wanee ginnaaw, bu ñu fiy ñëw du ñu laajte, dañuy daal di jóg rek def direct ñëw Thiénaba Kajoor. Di ñaanal nag Sëriñ Madické fa mu tëdd, Yàlla na sedd guy, Yàlla na gis ak sama baay bi Ibrahima Mbuub. Di ñaanal baay Pap Seck mu tëddaa, macha Allah, ndax ba baayam demee, tubaarkàlla, yaatal gu mu yaataloon góor gi, yaatal ko njabootam gu ko raw la nu yaatal ak njaboot gépp nag, ak rakkam bàyyiwuñu kenn, ak soxnaam ba ci soxna ki ne ak rakkam bàyyiwuñu kenn, macha Allah. Ndax ñu dama naan sax waa kër Maam Ngosaan li ñu am ci cekkeen, tubaarkàlla, néew na, néew na ñu ko amul, macha Allah. Suñu xol sedd guy nag. Waaye ñu ñëw nag ànd ak tubaarkàlla sunu xalifa Alaaji Makura, macha Allah, mu ànd ak njaboot gi ak rakk yi, tubaarkàlla, ñëw nag wéttulu nu ba tubaarkàlla, macha Allah. Wàllu jigéen ñi bu ma jàllee, Ndey Kumba ngi fi, Xadi Njaay ngi fi, macha Allah, tubaarkàlla, ku ñum dangay juum, ndax jabar yaa ngi fi di góorgóorlu, tubaarkàlla, doom yaa ngi fi. Waaye ñun daal dañuy sant Yàlla, ndax suñu dalu baay bii laaw la ca amul nag lu fi manqué. Waaye lépp rek nag Baay Ibrahima Mbuub la, lépp Baay Ibrahima Mbuub la, Baay Ibrahima Mbuub lépp moom la. Nee naa leen xéewal gu fi am rek Baay Ibrahima Mbuub la. Kajoor nag mos sa ñëw, wóor na Yàlla ba nu jaaxle, macha Allah, lu nuy togg baa nuy def ci Thiénaba Kajoor, lépp Yàlla day def xéewal, lépp Baay Ibrahima Mbuub la, barkeb Baay ma Sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na. Man Oulimata damay ñaan, ku may ñaanal na ma ñaanal rek. Kajoor gii nga xam ne sama baay daa ne Thiénaba, daa dem nekk Thiénaba Bawal, dafa def lu baax di ko wax, ñëpp xam ko, macha Allah. Yàlla boole ko Sëriñ Madické, mu bëgg ko te Yàlla tax muy sëriñam. Bu ma sañoon le sama papa bàyyi dañ koy jëmbat, waaye du arrière mukk. Te am naa ci yaakaar nag, ndax gàmm gu ñëw tubaarkàlla nii nu ko doxale rek lañ koy doxale. Bu ñëwee, macha Allah, wekkuñu ci kenn. Suñuy teraanga tubaarkàlla, nañ suñuy xar, nañ suñuy ginaar, tubaarkàlla, nan defar ba mu baax, njaboot gépp jàpp nag. Waaye lépp Baay Ibrahima la. Ñoo ngi ñaanal suñu waajur yu jigéen yi, yal na Yàlla guddal seen fan. Kontaan nañu, suñu xol sedd na guy. Danga ne maa jiite, waaye nag maa jiitu wëlbatiku nag, samay rakk topp ci nag, macha Allah. Su ma ñëwee jàpp rek toog laay def, ñooy defar lépp. Ñaanal naa sama rakk yëpp, macha Allah. Ñaanal suñu mag ji góor jee, yal na Yàlla guddal fan. Bàyyiwuñu kenn, sama rakk yu góor yi ak sama rakk yu jigéen ñëpp laa ñaanal. Kontaan nañu, suñu xol sedd na guy. Yéen waa réseau bi, maa ngi leen di ñaanal de. Réseau bi nga xam ne surtout maam ñàkkul saara ko meññ, surtout Baye Serigne Sarr, surtout maam Bakar Sarr, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Démb damay waaj pendaloo woo ma téléphone, naka sama xel dal na. Ñaanal ndax yaa ma may waaj dugg ci oto bi te yaa ma mujj woo téléphone. Kon loolu daam ñaanal bu baax a baax a baax baax. Maa ngi ziar nag Alaaji Ngañ Sarr, mënu maa ñëw tubaarkàlla, macha Allah, Kajoor gii tubaarkàlla te ziaru ma ko. Maa ngi ko ziar bu baax a baax sama féete, macha Allah. Kontaan nañu, suñu xol sedd na guyu. Sant nañu Kajoor gépp, Thiénaba gépp, sant nañ leen, kontaan nañu, macha Allah.
TV, ginnaaw bi ñu jógee ci dalu El Hadji Ibrahima Mboup, fekk fa ki nga xam ne mooy Serigne Makura Mboup mi nga xam ne mooy xalifaam, ak soxna Wuli Mboup mi nga xam ne moo ne ci waañ wi, newoon ci bante geek bernde yi. Ñu ngi fii lat ci dalu suñu maam Serigne Modou Faye, ñu toog ak doomam, macha Allah, muy Serigne Daouda Faye. Su ko defee rek dañu koy bàyyi mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi koy seetaan, mu wax ñu tey mbégte mi mu am ci teew bi mu teew ci gàmmu suñu maam Serigne Madické Seck. Ziar nañu la, Serigne Daouda.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wasalaatu wasalaam ala imaamul mursalin seydina wa habibana Muhammadin il fatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri lxaqi bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci teew ci bis bu tedd bi nga xam ne sunu sëriñ Cheikh Madické Seck borom Yàlla nee na moo ko fàgg woon, di kenn ci njabootu sëriñ Canaba, waaye di doomi sëriñ Alpha Mamadou. Sëriñ Alpha Mamadou di doomi Maam Momar Talla, waaye Maam Momar Talla di premier xalifa maam Ahmadou Ndaak Seck. Ah, maam Ahmadou Ndaak Seck moom nga xam ne Seck Mori moo ñu fàggul ci biir yoonu Seydina Muhammad, yoon wu neex a aw ba ay jeexitam yomba topp, te it ku ko topp doo juuyoog alxuraan te doo juuyoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Amari, lu téere yu bari di saraa mu yaatu lool, moom la tënk ci ñetti baat, muy ñetti baat yu neex a jàpp, te mooy àll ba àll wa allahu akbar, mooy liggéey ba am lu lew di ko dunde. Te Yàlla dafa digal yonent yi ne leen lekk leen lu lew, bu ko defee def lu baax dana leen yomb. Te lim digal yonent yi rek la digal jullit ñëpp. Kon liggéey dafa am dayo bu mag boo xam ne sunu góor ga, sunu sëriñ maam Ahmadou Ndaak Seck, ñun ñëpp yàlla nañ ko Yàlla fayal, joxoñ ñoon nañu ko. Waane mu joxoñ ñu itam àlliwa, te mooy jàng ba dañu réer. Waane jàng yëpp, jàng alxuraan a gën. Kon lim ñu digal mooy xam-xam bu ñu mën a amit na ko alxuraan niit ba mu jaadu, ñu ànd ak moom, alxuraan nangu ko bañ koo dàq. Lépp lu ñu xam fekk na jóyewul ak alxuraan. Kon góor gi tegaloon ñu nañ jàng sunu diine, waaye itam loolu lépp li mu am am solo na ànd ak jaamu Yàlla te wéetal ko ca jaamu ga. Waaw, ndax borom bi kat bëggul moos ku ko bokkaale, ndax yellul ci benn jaam muy jël àq Yàlla ji di ko jox leneen wala keneen. Kon loolu mooy yëf yi. Kii nga xam ne moo woote bis bi nag di Cheikh Madické Seck borom Yàlla nee na, ah, di sunu wóllëre, kóllëre gu di kóllëre gu yaatu, ndax moom day doomu Sëñ Alpha, Sëñ Alpha ak sëñ Mamadou Faye, ah, mburoog soow lañ, wala bokk suukar ak ndox boole naan mbaa boole tuur. Te ñii sax nag lu ñu baax lañ ba kenn du leen boole tuur, dañ leen di boole jariñoo. Moo tax njabootuk sëñ Mamadou Faye, ah, bisu Cheikh Madické Seck bii, ah, duñ ca mën a ginnaawee, dañ cay nekk ak ku leen ca fekk. Waaye nag ñu ngi profité ci nuyoo bi di nuyu tey Serigne Thiénaba Baye Assane Seck, di ko ziara, di ko jéggilu yeexe gi sax nag, ndax moom lañ war a jiital, ndax moom la Yàlla jiital, te bokk na ci ngëmkat ànd ci li Yàlla def te gëm ko, te ñaan Yàlla loola Yàlla saxal ko te sàmm ko. Yal na Yàlla doole suturaam, doole sagam. Ñoo ngi koy ziyaara bu baax. Waaye ñoo ngi ziyaara nag sunu wasila Cheikh Mourtada Seck, Serigne Madické. Ah, mu doy ñu sëkk nag Seck. Lañ gisoon ci baayam, gis ko ci maamam rek, moom lañ gis ci moom. Waaw, dañ ne tubaab dafa ne valeur ajuwul ci at yu bari. Nit ku ne jikkoom mooy valeur am. Te kii di Seydil Wujud, Yàlla bi mu koy tagg, yonent bi baax le na lépp, waaye jikkoom ja la ko taggee. Kon daal mbokki taalibe yi, yàlla na Yàlla boole dimbali ba ñii nekk suñuy wasila ñu roy ci seeni jikko, ba bis bu ne suñuy ayib di ñu gën a sori, ñu gën di waaxu ci yoonu yiw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nuyoo mbokki téléspectateurs yi lay seetaan, nga fësal la mbégte mi nga am tey ci teew bi nga teew tey ci gàmmu Kajoor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di am mbégte rek ci gàmmu gi. Mbégte bi moom dañ koy mottalee ñaan, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax, di sant it jaamu ak doomu aadama yi nga xam ne dañoo jóge fu ne di ñëw ci gàmmu gi. Ñoo ngi ñaan Yàlla it Ñu delluwaat ci jàmm, dara bañ leen a jot. Ñoo ngi sant li mag ñi ñuy fàggul fii, mag ñi nga xam ne ñoo ñu fàggul fii, muy Sëriñ Alpha Mamadou, moo fi nekkoon ba dara dul dara, ba tey ji doomam ji tala taal taal bi mu tàkk. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam ne kontaan nañu bu baax daal. Yal na Yàlla kontaan, kontaan nañu bu baax, yal na Yàlla kontaan. Ñoo ngi sant ñi nga xam ne samay rakk laa àndal, ñu jël seen doole def ci, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Li ma fi war lépp ñoom ñoo ko def. Kon dinaa def lu dul sant leen. Ma yëfi def maa tiim rek, dara waru moom. Maa ngi ànd ak samay rak, ñoom ñëpp jàmbaar lañu. Abdou Alaaji Fay ngi nii jóge ba Cabe, Cabe séeréer, nga xam ne suñu baay, suñu maam moo ko gor. Alhamdulilah, sëriñ bi tey nekk fa ilimaan. Kon loolu doy na ci sant. Moo fa nekk ilimaan tey, di sëtub Sanu. Sanu nag moo jur suñu papa Mamadou Faye. Jabatoon na nag, mais nag Mamadou daal laa ci gën a ràññee, muy suñu waajur. Moo ñëwoon fii toog di muñ, di muñ ba li fekk ko fi. Kon ñu wax alhamdulilah rabbil alamin, ba tey ji ay doomam nekk fi di nab nabi. Kon ñoo gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ñu ngi la fekk tey ci dalu Baye Modou Faye, macha Allah, fekk la ci dal bi, ñu fekk la tey la ci waañ bi, macha Allah, nga nekk ci bernde yeeg yu ni mel. Ñu bàyyi la rek nga nuyoog mbokk téléspectateurs yi lay seetaan, nga wax ñu rek mbégte mi nga am ci teew bi nga teew tey ci gàmmu Kajoor.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, yéen mbooloo mi, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar lu bëree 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 bëri, di siyaar waa Thiénaba yëpp nag, surtout xalifa bi, di ko nuyu, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Gàmmu Thiénaba Kajoor man dama cee bëgg, ndax man fii laa juddoo. Baye Modou Faye sama baay, may taawam, juddoo Thiénaba Kajoor gi. Kon gàmmu gi dama cee bëgg, kontaan ci. Waaye lépp lu fi nekk rek, bernde yaa ngi nii, xale yi dara jeexul. Waaw, ginaar yi xale yi dañ ko indeegul, yëpp ñu ngi nii, tubaarkàlla, dara jeexul. Te buñ sañoon gàmmu gi ca kaw ci kanam rek, du dellu ginnaaw mukk. Di ñaanal Cheikh Madické Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, ak baay mi fi jóge yëpp, ak sunu papa yi, yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla xare naa. Ñun mënuñu dara, lépp mag ñi la. Kon ñoo ngi leen di ñaanal, yàlla na Yàlla jéggal leen, jéggal ñu, di Yàlla ñaan gudd fan ak wér-gu-yaram ba ñun koy teewe ay ati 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 at, Yàlla yokk ko. Ñun gàmm gi dañoo bëgg mu yokk jëm ci kanam, ndax gàmm gi sunu gàmm la. Ñun Thiénaba mooy sunu Thiénaba, moom lañ am, moom la ñuy sagoo, moom la ñuy suturloo. Waaw, sëñ Madické Seck moom Yàlla dogal na lépp la ci ñun, ndax yaayam moo natt sama yaay ay loxo, mooy sama njëkk yaay, sëñ Madické sunu doomu bàjjen. Kon lépp sotti la ko ak def ci. Kon ñoo ngi sant Yàlla, di gërëm sunu borom, di ko sant lu bëree bëri bëri, di sant sunu waajur yi. Ñu ñaan Yàlla di ko teewe ay déwén déwén déwén, bu déwén na mel ñaaw, Yàlla na mel na ren ci kàttanu Yàlla. Ngeen jéggal ma bu baax a baax a baax, kàddu yi bëriwul.
Seru Thiénaba TV, ginnaaw bi ñu jógee rek ci dalu Serigne Modou Faye, fekk fa njabootam gi, ku ci mel ni Baye Cheikh Faye, fekk fa tamit Serigne Daouda Faye ak soxna yeeg ñëpp, macha Allah. Ñu ngi nii nag ci waañu ki nga xam ne mooy Serigne Alpha Seck mu Serigne Madické Seck, borom gàmmu gi, macha Allah. Ñu ngi ci waañ wi la, dañuy jox soxna si rek mu nuyoo, présenté wu, wax ñu tey waañ wi naka la demee, ndax ñoo ne ci bernde yi. Yaay booy, ziar nañu la, ñu bàyyi la nga présenté wu, wax ñu la tey bernde yi nu mu doon ak yeneen yi ci topp.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci teew bi. Waa di fi mooy waañu Baye Alpha Seck mu sëñ Madické. Man la soxna Ndeye Fatou, soxna Thiès, ànd ak waa daayira bi, ñu ñëw ci waañ bi defar ba mu baax, di sant Yàlla nag, parce que ñun ay ginaar la ñu commencé woon, dem ci xar, ba tey ñuy rey nag yu baax, macha Allah. Di ñaan Yàlla di rey ay gileem. Gàmmu gi nag di jëm ci kanam, di gën a yokk, ndax ku ko xool xam ne yokk na, ndax sëñ Madické dana woon moom ginnaawam la gën a mën kanamam, te bi mu fi jógee léegi, macha Allah, xam nañ ci dara. Ku ñëw ci penc mi gis Thiénaba xam ne ginnaawam la gën a mën. Dañuy ñaan Yàlla na Yàlla laf cat te barkeel njaboot gi. Kontaan ci seen teewaay nag bu baax a baax, di gërëm soxna yi fi nekk. Soxna Caba Joon na ngi nii ànd ak xale yi, ñoom ñëpp, sunu gore yeeg sunu doom yi, ñu ñëw rek taxaw ci waañ bi, xool lu neex Baye Alpha rek ñu di ko def. Di sant sëñ Pape, di yàgg ñaan Yàlla taxawaay bi yàlla na yàgg, yàlla na yàgg jiite ay rakkam, ci Yàlla dafal ko cat, guddal fanam, mu sut bàyyam ba fan te dese barke bi. Di ñaanal njabootu sëñ Madické gépp nag, bàyyiwuñu kenn, bépp taalibe bi fi teew rek ñu ngi koy ñaanal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di bëgg ci yow.
Kàddu yi am na solo. Ateru Thiénaba TV, ginnaaw bi ñu jógee rek ci waañu Serigne Alpha mu Serigne Madické, ñu ngi fii toog lat ci soxna Khoudia Diallo, macha Allah, nekk taalibe Serigne Madické, bàyyee ko Thiès, indaale njaboot geeg ñëpp ngir ñu fekkee si gàmmu gi. Yaay booy, ziar nañu la, soxna Khoudia Diallo. Diallo jëri.
Yow naa la ziar. Maa ngi leen di delloo ziar, di kontaan lool ci li ngeen def.
Kii nu mu tuddati sax?
Thiénaba TV.
Déedéet, waxuma kenn, Ndiame Gueye. Ndiame Gueye maa ngi ko xamee wax dëgg Yàlla ci Baye Alpha. Ndiame nag nekk nit ku baax. Depuis bi Baye Alpha defee conférence am bi, mu gis ma, ma nuyoonteeg moom, mu ne ma man de neex nga ma torop, jox ma sa numéro. Ma jox ko sama numéro. Boobu ba léegi nag wax dëgg Yàlla Ndiame seen bàyyiwu ma, day ñëw di ma seet si, dégg nga, di ma woo, di ma nemmi ko. Ma kontaan ci lool nag, di gërëm tamit Baye Alpha Seck, ndaxte Baye Alpha ñu baax ñu ma xam moo ma ko xamale, mook Aliou Ndoye, dégg nga. Baye Alpha dafa nekkoon ca ci arabu Ndiasse Mbay di fa jànge, ku ñuy wax Ibrahima Mbuub, ma xamanteeg moom, mooy mu nekk Thiénaba Seck, moom it mu nekk nit ku baax ku ma bëgg, taqal ma boppam. Bi mu ñëwee mu indi Baye Alpha ca kër ga, mu nuyoole ma ak moom. Waaw, dafa ne ma dinaa la indil doomu sëñ Madické, mi ngi jànge fii sawet, nga xamanteeg moom. Keroog ba mu ko indee ba Baye Alpha daal mënumaa wax ci moom daal loo xam ni ñaaw na, wax dëgg fa Yàlla. Maag Baye Alpha noonu, maag Baye bëgg gi ma bëgg, loolu moo waral sama diggante ak moom. Waaw, ba may dugg ci daayira bi booba jaari mi ngi am 2 weer, ma dégg seen sikkar yi, ma ñëw ne Safi Touré, man de seen sikkar yi neex na ma, ndax doo ma boole ci seen daayira bi? Mu daal di ne ma boo bëggee. Ma ne ko waaye nag dem daayira duma ko mën, ndax Moussa daf may tere. Noonu jëkkër ji Njoogu Njaay mu ni ma Moussa sama rakk la, bu neexee Yàlla bokkal ci daayira bi, dina la bàyyi di nga dem ci daayira bi. Ma daal di ne ko kon baax na. Ba ma demee ma wax ko ko, mu daal di d'accord. Sëñ Madické ñëw fa, ñu war a dem gàdd, fekk jaari mi ngi am 2 mois. Ma ànd ak ñoom kër Njaay, Njaay numéro 1, foofu la ñuy defe seize bi. Bi ñu demee, Njoogu Njaay présenté ma ko. Bi ma ko présenté, ma jël sama doom ji jox ko, ne ko ñaanal ma ko. Mu ni ma bu neexee Yàlla dina la demal marché, dina la toggal añ, te dinga ko muur mu sëyi. Te na mu ko waxit noonu la amee. Ma jël ko nag bàyyee la ko nag ak Baye Alpha. Kóllëre googu daal laa topp. Sëñ Madické bu ñu ñëwee, su ma ñëwee su ma ko nuyoo rek mu jaar ci sama tur ak sama sant. Ba noonu sama xarit yi Ndey Xadi Kamara ak Ndey Gueye ñu naan ma yow de xam naa ne am nga sens, yow sëñ Madické heure boo ko nuyoo rek mu jaar ci sa tur ak sa sant, yow de ñun ñoo la jiitu ci daayira yi, yow yaa ñu ëpp sens, ndax ñi nga xamanteel ci nit ñu baax ñi ñun xamante wu ñoo moom noonu. Noonu la ñu xamantee ba Yàlla def gis nga ko ñu mel ni ay mbokk. Baye Alpha nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na su bàyyam ba fan li mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Seydina Muhammad. Ak ñi mu ma booleel ñu nekk nit ñu baax, yal na leen Yàlla jàppale te may leen nu mu tuddati alal ju bëri ci barke Seydina Muhammad. Kii laay Ndiame Gueye mii, Moussa Ndiame Gueye mii mënuma koo fay. Moom tamit dafa ñëw rek jël ma rek def mu jigéenam. Kon Moussa Ndiame maa ngi lay ñaanal li nga bëgg sa àddina yal na la ko suñu borom defal. Yal na la Yàlla may gudd fan, may la alal ju bëri ju ñëpp xaj ci barke Seydina Muhammad. Li nga bëgg sa njaboot yi yal na la ko Yàlla defal. Man damaa kontaan ndax danga maa bëgg Gueye, danga maa bëgg, yal na la Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf yaay booy ci kàddu yi am solo yooyu, fàttali na kóllëre gi nga xamee amee na ko ak Serigne Alpha mu Serigne Madické ba tax moom mu mën a doon la taalibe ci Serigne Madické ba li xew yépp xew.
Man ko sama tante la, sama rakk yaay la, moom sama yaay bokk benn baay, ñu bokk benn année bu ñu juddoo. Man nag taalibe Serigne Touba wàcce na ma yëpp benn lañu. Heure buy ñëw fi rek indaale ma 2 ans ngi ni may ànd mu jàll la amel kan xale borom maamee ca Caaka Njaay lam too dem Samba Umaane lam too la bur ba ca Gede. Bëgg leen nag képp ku sant Sekk rek xuja da koo bëgg. Bëgg léegi sëriñ bi ñëw fii di ko nuyu ci biir néeg bi. Njàmbe mii yàgg na maa wax turam, xaw ma ko woon sax. Ñoo lay ñaanal Yàlla na nga gudd fan ci barke Seydina Mohamed. Leen ñaanal daal lu ngeen yuutu rek Yàlla na leen ko Yàlla may, musal leen ci feebar yu bon yi, musal leen ci lépp ci barke Seydina Mohamed.
Kontaan naa trop nag. Heure buy ñëw rek indi ma fi rek sama wax dee ma ko wax man teemaa démissionné toxu si day ree bay bëgg a dee. Waa kay, jërëjëf.
Sant di leen gërëm. Man na li taxoon ma doon dugg sax mooy Thiénaba TV. Wax dëgg Yàlla, ñun loolu la ñuy seetaan sunu kër. Wax dëgg Yàlla, sunu filmu sëñ kii Yuusufa bi, xam nañu lépp, lépp loo xam ne lu baax la ci àddina. Ku seetaan film bi di nga ci ne. Képp lu bon loo xam ne da nga ko war a bàyyi, ku seetaan film bi na nga ko bàyyi. Yéen film bi ngeen di teg, yéen xamu leen sax. Dañuy ñaan Yàlla ngeen jël yeneen di ko ci teg ñuy seetaat. Te aussi sëñ Alpha, ay waajuram ñoo nekkoon ak suñuy waajur, muy góor a ñang mi sama borom kër ba doo kiyam sëñ Ibrahima Seck mii, moom lañ tudd sama jëkk magu jëkk bi sëñ Ibrahima Seck. Sëñ Seexu fi lañ nekk, bu ñëwee ñu ñëpp fi lañ daanal bañ fiy ñëw. Boobu li amu fi, boobu mu nga dëkkee côté bële. Waaw, ñuy topp loolu, di topp loolu, di topp loolu, daayira bi di màgg màgg, di góor a ñang, Faat ñang, mère Issa Pouye, mère Ami Ndiaye, mais ñooñu ñëpp ñu nekk, ñëpp ñu dem. Pa Ansaan Dieye ak mère Fat ñang ñu nga ca dëgg, maa ngi ciy fenn. Ñu jël ma ni ma ñëwal, xaalis muy nangu del nangu wala nangam, ca la ñu nekk ci temps yooyu la ci kii nekk ba daayira bi dox ba dem ba léegi dellul ginnaaw nag, ñu ngi dellu kanam. Suñu gisee mu xawoon na kii ni sax Covid bi la woon, mais léegi ñu ngi ciy jàppaat ak Yàlla. Xanaa ay ñaan rek, ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla sutura yéen, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Seen télé bi Yàlla na mat, ndax ku ne la nga moom rek, la nga moom moom ngay jël, ndax dañ ni ku ñu bëgg da ngay gën a xaw ma wii ngeen koy wax, xaw ma pour muy dem ak yooyu. Ñun yéen la ñu am, amuñu beneen télé. Kii yëpp am nañu télé, ñun Thiénaba bu jógee rek ñun ñu jóg. Yàlla leen Yàlla defal jàmm te Yàlla na yokk.
Amiin yaa rabbi, amiin. Delloo bu la gërëmee da nga koy delloo ngërëm. Ngërëm li nag mu ngi jiitu ci Adja Khoudia. Kër gi moo ñu boole, liggéey bi moo ñu boole. Damay wax ni sànq maa ngi koy wax Baye Alpha, ma ne ko Baye Alpha, Adja Khoudia mi yaa ñu boole te mën nga ko bañ a yëg, ndax conférence su Baye Alpha Mamadou bi muy def Thierno, bi muy def Thiès ci esplanade des Thiessois, ñoo koy couvrir. Ñu daje fa ak Adja Khoudia mi, ñu jox ko ci cër bu mag. Keroog la commencé di yëkkati teraanga di ma ko defal. Man nag ku ma teralee yow am moom. Waaw, ma xool ko nag muy nit ku baax, nit ku bëgg Thiénaba, waaye nit ku bëgg sëriñ Madické Seck. Te sëñ Madické ku ko bëgg ñun la bëgg. Kon war nañ ko won ni ko mbëggeel gi nga bëgg sëñ Madické ak bëgg ko Thiénaba, ñun nga ko defal. Boobaak léegi la ñu seq teraanga, fu ñu daje tamit dañuy gis ni itte ju mat la ñuy jox. Kon faaw ñu delloo ko yitte ji. Ñaan gi ñu ñaanal ak sant gi ñu sant, ñu ngi la koy delloo Adja Khoudia, di la sant bu baax ci turu waa Thiénaba yëpp nag. Waaw, turu directeur télé bi, ndax télé bi comme ni ko soxna si waxee, Thiénaba TV international la, ndax fu nekk la ñu nit di wooyee di sant di gërëm, surtout ci film Youssoufa bi ni muy demee ci réew mi. Xam nañ ci ku nekk nag, xam nañ ci ku nekk, nit bu baax bu nekk xam nañ ko ci. Kon liggéeyal Yàlla rek moo wóor. Waaw, liggéeyal Yàlla moo wóor. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mënuñu woon a ñëw Kajoor def fi reportage ci gàmmu gi te agsi wuñ ci dalu Adja Khoudia, loolu mënu woon a nekk. Loolu moo waral Adja Mami Diallo moom tamit mu nekk, waaw, suñu ndaw, waaye nekk ku baax, nekk ci samay loxo. Mu bëgg lépp loo xam ne Yàlla dimbali na ma man ko, moom mu man ko, te mu ngi ci yoon, ngeen ñaanal ko. Talla Niass Diop di sëtu maam Daour Diop. Maam Daour Diop, maam Amary Daag bi muy jógee fii di fekki maam Cheikh Amadou, kii yore caméra bi maamam la àndaloon. Kon Thiénaba koo fi seen muy yëngutu rek, ndonoom la yor. Waaw, ci nga. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa di yëkkatiwaat kàddu gi, di dem ziar Baye Alpha Mamadou ci daayira bi mu nekk fële ca njer kër Njerno. Bu ko defee rek lu ñu fa mën a jëlee ñu bokk ko ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Téléspectateur wu Thiénaba TV, comme niñ leen ko waxee woon ci tàmbali ba rek, di ñu ngi fii ci Thiénaba Kajoor, waaye dinañ wër dal yi xool waañ yi, ndax xam ngeen ne buñ ne gàmmu ne bernde la, loolu ci la bokk. Waaye ñu ngi taxaw ak koo xamee macha Allah mu ngi nekk fii ci dalu Kër Maamu. Su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen, wax mbégte mi mu am tey ci teew fii ci Kajoor ci gàmmu sëñ Madické borom Yàlla nee na. Sëñ bi, ziar nañu la, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi dolli siyaar bu baax, di leen delloo seen nuyoo ci barke Seydina Rasulullah. Waaw, ñu ngi am kontaan bu baax, macha Allah, ci wàllu Walf TV, ci waaye ñëw bi ngeen ñëw ci Thiénaba ak teewaay bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko teewee déwén yu bare bare rafet fekki. Waaw, ñun suñu ñëwtee ci Thiénaba Kajoor moom ferte la ci ñun. Waaw, de moom ferte la ci ñun bu baax, macha Allah, ndax sëñ Madické moom jaral nañu ko. Waaw, Baye Dikka jaral na lu toll noonu.
Waaye yéen seen teewaay itam ñu ngi koy rafetlu, macha Allah, ak ni ngeen ko taxawee. Yàlla nañ ko teewee déwén bare bare bari. Waaw, fii de waañu Kër Mamour la. Ku wax sëñ Madické ne wax Kër Mamour, waaye ku xam sëñ Madické xam Kër Mamour. Waaw, ku wax sëñ Madické wax Kër Mamour, waaye ku xam sëñ Madické xam Kër Mamour. Waaw, ñun mën naa ni Baye Madické première gàmmoom ba nëgëni ñun ñu ngi koy gàmmoo moom fii. Booba ñëw Kajoor yombul. Booba léegi macha Allah ñu ngi koy def te dañuy ñaan Yàlla mu jëm kanam, macha Allah. Loolu leen di wax, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf. Comme ni ma leen ko waxee rek, bu ñu ne gàmmu lat faaw ñu tudd li nga xam ne moo di waañ yi. Kon dañuy dem ci kenn ci soxna yi nga xam ne rek ñoo ne ci féetewu ci waañ bi, macha Allah, yor bende yeeg xéewal yi. Su ko defee moom it dina yëkkati kàddu, yëkkatil ko soxna.
Waa Kër Mamour, mbootaayu jigéen ñi ak góor ñi, fii ci Thiénaba Kajoor moom bu ñu fi ñëwee dañuy kontaan rek, sunu xol sedd, ndax ñun suñu lépp Thiénaba Kajoor lu suñu lépp sëñ Madické Seck, ndax nag ki lan ñu nàmpatal, moom lan ñu tàmmal, moom la ñu xam, moom la ñuy sagoo, moom la ñuy safoo, ci lañ koy xëyal suba ba ngoon. Biig ba léegi, ca fajar ba léegi ñoo ngi fii takk suñu ndigg rek di liggéey rek, di ko liggéey rek ngir Yàlla ak jëmmi sëñ bi. Kon nag bis bi moom dañ ciy kontaan bu baax a baax, suñu xol sedd ci, duñu yëg coono, duñu yëg xiif, duñu yëg leen, xanaa bëgg rek ak takku liggéey rek.
Macha Allah, ñu fekk leen ci waañ bi la fekk fii fi bawee ni xéewal yi bari, macha Allah.
Waaw, xéewal yi moom macha Allah dara manqué wul. Da ngeen a fekk nag yenn yi ñu fat ko ndax njawet ñee tax ak cekkeen ñi, waaye yëf yi moom lépp ala daw mi. Su ngeen duggoon ci biir ba gis li fi ne, di ngeen ne lii moom bësuñu koo gis. Wax dëgg Yàlla lépp moom macha Allah dara manqué wul. Dañuy la ñuy defar ba maye, dara du manqué. Ñu ne wër ñëpp lañ ci sédd, ku ñëw lekk, ku ñëw ñu tibbal la, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu moom. Waaw kay, jërëjëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه